Sagna.
Imam, baal ma, ñaar la.
Waaw.
Beneen bi, nga wax ci coow waaso muy affaire bété bété yeeg fan yii nga.
Affaire Bété bété mooy lan?
Bété bété maanaam.
Xaw ma sax mooy lan.
Dafa am benn série bu fi nekk.
Bisu après nga ñëw ci yow.
Ah bon.
Ay ñeeño yooyu.
Seetaanu ma ko, mais comme que ñun dañu am, xool, xam naa seen dof boobu bu ma gisee may seet ci sama téléphone, mu ne mu ngay làqooti. Alors comme que ñun dañu am commissaire, xam nga déjà xeex yi Jamra di xeex ci réseau yi, ci kii nu mu tuddati?
Waa Evenprod la quoi.
Xeex yi Jamra di xeex ci Les dérives audiovisuelles.
Lan lay seet série?
Déedéet, déedéet, sama.
Pro ñoo ko def.
Alors léegi xeex boobu dafa am ñoo xam ne dañuy jóg naan ma pas Jamra bii lii muy wax ci série yi ba porte plainte di jàmm, nu mu def ba gis ko, lu ko tee zappé. Waaw, moo tax ma bëggoon wax nii te waxuma ko pour faire plaisir à qui que ce soit. Ma bëgg a wax ni waa Jamra, commencé ko sa président exécutif ba ca kaw ba suuf, Imam Massamba Diop, kenn du ci seetaan série, kenn. C'est pas que dañu mépriser les producteurs de séries, mais ça ne nous intéresse pas du forcer. Léegi la question se pose de savoir naka la Jamra di def ba xam ne y a des dérives, surtout suñu premier jàmmarloo ak Maîtresse d'un homme marié, ndaw soosu naan sama lii maa ko moom, ku ma neex laa koy jox. Alors donc yooyu dañu am comité de vigilance. Alors koo xam ne am na ay sëriñu daara, am na ay ustaas, ay bàjjenu gox. Alors ñoom ñooy suñu bët di suñu nopp. Lu ñu gis lu jaaduwul, lu yàq jikko yi, ñu dagg ci extrait yónnee ñu. Bu ko defee ñun ñu dajale ko, toftal ci plan, jox ko procureur, procureur def li muy def. Noonu la demee. Ay bété bété yi ngay wax, xëy na commission de visionnage bi, xëy na fekk suba dinañ ma yónnee ah.
Maanaam mbirum waaso quoi, kas.
Waaw, mais xam nga suñu borom dafa ne wama shahidna ila bi ma alibna. Yonent bi nee na le croyant ne doit veiller à ne témoigner que de ceux dont il est sûr de science certaine. Xam nga yow, je te fais confiance, tu es de bonne foi, mais comme que dégg guma ko sama bopp, may ma 24 heures rek ba suñu comité de visionnage bi yónnee ma extrait yi ba ma xool ko. Boo ma woowee ma wax la suma xalaat. Alors Guy Marius, Jamra amul sa pay. Da nga nekk nit ku sincère, nekk tamit nit ku dëggu, rax ci dolli amuloo sens interdit fenn. Photo bii may génn nii di ko wan gars yi, tu m'avais fait l'honneur ba ñuy organiser le grand rassemblement de Ànd Sàmm Jikko Yi sur la place de l'Obélisque pour dal ci kaw Emmanuel Macron bi mu wax ne caricature yonent bi aayul. Yow yaa ngi ni dontele bokkook ñun diine nga dog sa te. Puis Guy Marius dafa def lu rafet. Xam nga bés bi ñu waree def rassemblement bi contre les caricatures blasphématoires contre le prophète, mouvement ba mu dirigé, FRAPP France dégage, ñoom ñoo ñu jiitu woon ci préfet ba am déjà l'accord du préfet pour def seen rassemblement. Kon Guy Marius bu ko neexoon ne non, non, cette place est déjà réservée. Waaye ba mu yégee ne ñun def nañ réservation bi, moo ma woo ne ma annulé naa sama bos. Non seulement annulé naa ko, mais dinaa ñëw ci seen bos, te jëfee na ko, mu ngi nii. Kon kii suma xarit la. Ah, dafa dem, mu ngi nii, ñëwoon na, ma présenté ko ñoom Oustaz Dame Ndiaye et cetera. À part ça, Guy Marius qui est un ami de longue date, ginnaaw bi ma defee ay plateau yu dul jeex ak moom à la télévision, il m'a fait l'honneur daa di ñu gane si. Waa kii sax ba tey la bi mu doogee egsi. Xam nga ni mu bëggee nit rek, daal di ma xaw a far wan song ma accolade et tout ça, te maa ko invité, mu daal di ñëw. Kon sàmmoon na kàddoom. Alors à part ça, Guy Marius Sagna def naa ak moom ay plateau yu dul jeex ci wàllu les conditions de détention dans les prisons. Waaye bi may seet te gisuma ko, mais c'est bien dommage, mooy Guy Marius daf ñu gane si fii. Waaw, defe naa bii la daf ñu gane si woon fii ci kër gi. Bi mu ñu ganesee nag, Jamra defal ko lu mu mësul defal benn Sénégalais. Dañuy jël lu ñuy wax le trophée du ana Pambe, naka lañ ko tuddee di sax, le trophée du, voilà, du grand panafricaniste. Dañu fa benn carte d'Afrique Boo xam ne dañ ko ciselé, modelé ko dans du bronze. Man nii maa ko jox Guy Marius Sagna de main en main. Daf ñu gane si woon fii. Kii c'est un ami de longue date. Léegi nag moom ci boppam, léeg-léeg ma di ko égratigner, ma ne ko nii nga def assemblée nag, yéeg ca kaw taabal ja, d'accord ma ci. Daal di këf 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 urne bi daw, d'accord ma ci. Ma ne ko Guy Marius Sagna, kilifa nga léegi, bàyyil di xeex ci mbedd nag alkaati yi, bàyyil nag assemblée yéeg ci kaw taabal yi. Kon suma xarit la, woo na ma bu yàggul. Lenn laa la mere, bañ lay may ndaw si waxuma ko, ndax man mii ci ñi waroon dem ñaani laa bokk. Waaye nag réparé nga ko. Xam nga noo ko réparé? Da nga def lu rëy, daal di yëkkati sa kaddu, daal di biral shahadaat bi: ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Kon nag ñu ngi lay souhaiter la bienvenue. Préparé nag, Jamra dana la woon ñu defaraat la beneen sargal fii ci dugg bi nga dugg ci diine Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon nag Guy Marius Sagna, yàlla na Yàlla sàmm. Pardon, kon nag Mohamed Marius Sagna boog, defe naa noonu la nañ ko équilibré, waaye bu ñu foqati lépp. Yàlla na la Yàlla sàmm. Diine ji nga dugg, yàlla na la ci suñu borom gunge, defal la ci ay ndam ak i xéewal zahir ak batin. Yàlla lafal la cat, dàqal la seytaane, aar la, aar sa njaboot. Te sëy bii, yow ak koo xam ne yaayam suñu kóllëre la, mu di soxna Awa Yaasin Jeng, di doomu Njuga Jeng, pardon, Juma Jeng. Te Juma Jeng, bu dee yaa ngi may dégg, daje naa ak yow bu dul benn yoon di ñaari yoon kër sa nijaay, di suma nijaay, ndax suma yaay moo namp jox ko mu namp, muy Alaaji Basiru Jaañ Marème Diop. Ñëw nga fa ba tey di ko indil ay suukaru koor ak i teraanga, ñu fekkante fa. Kon nag Guy Marius Sagna, dama lay yëgal ne doomu kii Juma Jeng suma jarbaat la. Suma jarbaat nga takk nag. Bu ñu toogee danaa la si wax lu gën a sori. Suma nang ma ko téyel fukki loxo. Xam naa suñu yaakaar du tas, ndax yow boroom yërmande nga, ku am yërmande nga. Xam naa ci dara, ndax géré naa ak yow ay dossier Sénélec, travailleurs yooyu ñu radié, maag yow suba ak ngoon, ba Yàlla def na sur les 700 ya ñu daxoon avant Makhtar Cissé di quitter ses fonctions de PDG de la Sénélec pour dem nekk ministre de l'énergie, alors réintégré nañu plus de 400. Maag yow géré nañu le dossier de la loterie nationale. Foofu tamit am na ay liggéeykat qui étaient victimes d'injustice. Maag yow géré nañu yeneen, jàppatuma yëpp. Ah, anciens combattants yi, anciens combattants yaa ngi lay nuyu, parce que dégg naa seen coordonnateur bi, Alaaji Abdoulaye Diouf, wax ma ni jël nga parole Assemblée nationale pour exiger la mise sur pied d'une commission d'enquête pour xam milliards yi fii Arabie Saoudite yónnee ci wàllu ndàmpaay au profit des 93 veuves des anciens combattants et des 402 survivants de la guerre du Golfe. Dégg naa nga interpeller état bi pour milliards yooyu ñu enquête ko ba xam fu mu dugg. Yooyu yëpp xale yi jox nañ ma vidéo yi, rendre nañ ma compte. Voilà, kon bref, reste à l'écoute, maa ngi ak sa numéro bu dinañ fexe daal balaa koor gi.
Lii lu la bett la.
Waa, dama ci am mbégte lool nag, parce que kii borom xol bu rafet la. Xam nga li ngeen di gis gii nii di bërëg alkaati yi ci mbedd mi, di jaay ay nangam, ku baax la de. Xol bi dara new ci, du mer, du jàppal kenn dara. Lii muy def nii, taxaw ci mbedd yi, Macky Sall dictateur, xol bi dara new ci. Xolu Guy Marius Sagna, xol bi dara new ci, nitu neen la. Wala Guy, avant koor gi, waaye na am nga problème de, ndax da nga jóge ci koor muy carême bi, war a enchaîner waat ci koor. Waaye baax na, Yàlla la ko xéwalee. Kon de bëgg naa daal avant koor gi dinaa yónni ana Pambay, dinaa la yónni ci Guy Marius Sagna, nee ko na ñëw, dinaa ko jox bés mu ñëw Jamra sargal ko. Waaw, ndax tatagal ko, daal di ko souhaiter la bienvenue si diine Seydina Mohamed sallallahu alayhi wasallam. Voilà, kon defe naa laaj boobu nga doon laaj. Voilà, kon bu ko defee, ndax mën naa tàggoo? Waaw, kon nag fi ma toll woon rek laay waxaat. Ñu ngi jëm ci ay jongante, waaye nañ ko rafetal rek.
Waaw, ndax suñu borom la war a xew au soir du 2 juin, bu fekkee validé nañ ko, parce que Conseil constitutionnel mooy validé, bind na ko bu yàgg. Kon nag nañu rafetal, jarul xawante sutura, tëjante bopp, ndax l'histoire du Sénégal ne s'arrêtera pas au soir du 2 juin, day continuer. Kon nag yàlla na sa Yàlla dàqal Sénégal seytaane. Suñu kilifa diine yi, am na benn boy bu ma ne waaye xanaa ñooñu rek.